Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki daayira Nuuru Daarayni, ñi ngi leen di nuyu, di nuyoot képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu, di la wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen yóbbulu bis bi. Ñu dikkaat ak yéen rek ci bunt bi ñu nekkoon, te mooy laab ak li ci aju. Tey nag tomb bi ñuy jàngale mooy aadaabu xaddaa il xaajati, mooy teggi ni faj aajo. Buñ ne faj aajo nag mooy nit ki namma tuur ndox dem tuur ndox, wala mu namma xayta dem xayta. Foofu nag dafa am ay teggin yoo xam ne nii dañuy bëgg jullit bi làmboo ko. Nga gis ni kon sariha doomu aadama bi bi mu juddoo noonu la koy toppe, di ko topp, di ko topp ba keroog ñu koy jébbal borom bi, yàlla na yeex. Noonu nag la lay toppe ba booy tuur ndox wala ngay xayta, teggin yi nga xamee ni sariha dala koy topp di la ko digal, bëgg nga jëfee loolu. Te loolu boo ko toppee ba ca biir, dangay gis ni dalay indil lu ci ëpp ak wér gi yaram, waaye tit danga ci amub yoolu sunu boroom subhanahu wa taala. Mu ni yow mi nga xamee ni danga bëgg a tuur ndox wala xayta, dañ sàkku ci yow bu fekkee danga nekk ci bërëb yi nga xamee ni amuñu suturluwukaay, nga dema dem ba ci place boo xam ne ni bu sori la, bu wéet, nga xam ni nit ñi kenn du la gis, nga mën a suturluwu, nga xam ne duñ la dégg, duñ la gis. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko daan defee. Dañuy bëgg it booy dugg ci wana wi nga bañ a duggaale dara loo xam ne ni turu yàlla da cee ne. Maanaam lépp loo xam ne ni turu yàlla gis nga ni nekk na ci rek, bu ko duggaale ci wanag. Moo xam jaaro boo takk la, ba ci ñi nga xamee ne dañuy takk ay téere, maanaam ñuy moytandiku di jël li nga xamee ne turu yàlla da caa ne ñu koy dugalaale ci wana yooyu. Wax nañ ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na jaaro boo xam ne dañ caa bindoon muhammadur rasulullahi, muhammadur rasulillahi, waaye bu daan dugg ci wana wi daka daan nocc, daka daan génne. Kon bokk na ci teggin wanag nga bañ caa dugalaale dara loo xam ne ni turu yàlla da cee ne. Bokk na ci teggin it mooy boo dee dugg ci wana wi nga jiital sa tànku càmmooñ, nga jiital sa tànku càmmooñ mu njëkk a dugg, bu ko defee tànku ndeyjoor bi door koo topp, nga daal di wax bismillahi allahumma inni a'uuzu bika minal xubsi wal xabaayis. Ndax barab yooyu day barabu sobe, te jinne yi ak saytaane yi fa la ñuy nekk di fa dunde. Moo tax ñi bëgg nga wax ne yow yàlla maa ngi muslu ci yow ci saytaane yu góor yi ak saytaane yu jigéen ñi, su fekkee mënoo koo waxee niñ ko waxee noonu ci arab. Ndax bariwaana ngay dugg ci wana te musluwoo saytaane, feebar solo la fa, saytaane solo la fa, ànd ak yow maaman bu ne nga dem fa te du mën a deñ mukk. Te fekk boo doon muslu yàlla ci ba ngay dugg ci wanag woowu ci saytaane rek, mën ngaa mucc ci feebar yooyu. Kon loolu teggin la ñu bëgg nga def ko. Beneen bi ci desit bokk na ci teggin, bala ngaa wuññi sa awra, sa yére wala li muur sa awra, nga dem a dem ba àgg suuf nga door koo dindi ngir suturaal sa awra kam ni la ko sariya digale. Waaye bañ rek boo jibee wana wi rek Nga daal di dindi la muuroon sa awra, loolu bëgguñu ko. Kon dañuy bëgg nga bañ a yëkkati dara ci sa yére ba àgg ci biir wanag wi. Beneen bi ci des mooy boo toogee di faj sa aajo wala di saw, bul jublu xibla, waaye bu ko dëddu. Yonent bi dafa waxoon ni wala tastaqbilu alxiblata wala tastadbiruha bi xaayitin aw bawlin. Nee na bu leen ko dëddu waaye bu leen ko jublu. Moo tax li ëpp ci wanag yi dangay gis ni du jublu xibla waaye du dëddu xibla. Doonte boroom xam-xam yi wuute nañ ci ndax bu amee lu ko wër war naa jublu xibla wala waru koo jublu, loolu wuute nañ ci. Waaye ginnaaw yonent bi daal nee na bu ko dëddu, bu ko jublu, kon bu ko jublul mukk xibla te bu ko dëddu. Beneen bi ci des bokk na ci booy faj aajo nga bañ koo defee ci ker yi wala ci yoon yi nga xamee ne nit ñi dañ fiy jaar, wala seen palaasi ndox yi, wala ci ay garab yi nga xamee ne dafay meññ te nit ñi di ko soxla. Lii nag bu njëkk lu tax ñu ko daan tere, xam ngeen ni bu njëkk bari wutoon ay wanag ci biir kër yi. Nit ñi bu ñu masaa soxlaa faj aajo rek dañuy génn ci ginnaaw kër yi ci àll bi di ko def. Moo tax ñu la daan moytandikoo noonu nag nga di ko defee ci yoon wala ci palaasu ndox yi, kam teen yi ñu daan rooteeg yooyu, wala garab yi nga xamee ne daan am meññet nga di ko defee ci ron garab yooyu. Ndax loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam da koo tere, ndax yooyu palaas yi la nga xam ne nit ki mën na laa ñaan Yàlla ci boo ko defee, muy diggu yoon wala ker ak yooyu, moo tax ñu ko ciy tere. Looloot mën naa ñëw ba dugg léegi ci suñ kër yi, mooy rawatina soxna yi, képp koo xam ne yor nga ci tuut tànk ngay fexe ba di ko saytu, ndoonte moomin la xamul dara, waaye nga di ko nemmeeku ba mu moom it bu ko bëggee def mu bañ di ko defee ci fi nit ñuy toog wala place yi ñuy añee wala fi ñuy nekk. Ndax it looloo dana tax boo bàyyee sa doom lu la neex rek ñu di ko ci def, nit ñi di ko jéppi te di ko ñaan Yàlla, te looloo baaxut te loraange la. Ginnaaw yow mag nga ba mën a maîtriser sa bopp te moom gone la, kon it nemmeeku googu wàññiwu dara. Beneen bi ci des it mooy bëgg nañ jamono yi nga koy def it ngay bañ a wax, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni bu fekkee ñaar dañuy faj seeni aajo, bu ñu nekk ñoom ñaar di sànnante ay kàddu. Kon bu fekkee kii dafa nekk ci wane wi, kii nekk ci wane wi, kenn ku ne ne téye aw làmmiñam te ñuy bañ di wax bu ñuy wax, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne loola Yàlla da ciy jéppi ki nga xamee ni moo koy def, te Yàlla nañu Yàlla musal ci am meram wala ci muy jéppi ab jullit. Kon ba bëgg nañ buy faj aajoom it muy tuur ndox wala muy xayta mu bañ a wax, loolu dañuy bëgg mu daal koy def. Kon lii ay teggin la yoo xam ne nii nit ki te day dugg ci buntub laab buy tuur ndox wala muy faj aajoom mu bañ koo def. Bu ko defee kon lii lañ leen indiloon, ñi ngi jéggulu ñëpp di sant ñëpp. Bu ëllëgee di sa ñëw nag bu fajee aajoom ba noppi naka la war a raxase sobe soosu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Nourou Darayni moom am naa ci firnde, am naa ci firnde, am naa ci firnde. Nourou Darayni am naa ci firnde.